Ah, ki nga xam ne mooy Marie Thérèse nag am na lu ko métti torop. Lan moo tax mu am lu ko métti? Parce que ki nga xam ne mooy Mbaye Daago nee na ko suñu diggante dama bëgg mu yem fi, mais Marie Thérèse dafa see comprendre lan moo tax mu ne ko suñu diggante na fi yem, parce que Mbaye Daago bi nga gis loo xam ne bis bu egsee du baax si moom te du gën si moom. Te nag bis bu egsee moom mën na see wax ni Marie Thérèse mën na see ñàkk bakkanam. Mais bam ne ko suñu diggante dama bëgg mu yem fi, mais Marie Thérèse dafa desee comprendre, parce que tamit Mbaye Daago moo ko def, parce que mënoon na ko wax mu gën a comprendre lan moo tax mu ne ko suñu diggante na fi yem, mais wax ko tous jékki-jékki ne ko suñu diggante na fi yem. Te nag li si gën a métti, Mbaye ki nga xam ne mooy Marie Thérèse demoon na ba commencé miin Mbaye Daago, te nag bis bu xëyee ne ko suñu diggante na fi yem, bu boobaa day posé question nan la fa demee, nan la fa demee kii, ah, ndax dañ ko wax dal si man. Mais nag li gënoon a nice mu wax ko affaire bi ni mu demee, bu boobaa mu mën a comprendre. Te nag bu boobaa su ne ko suñu diggante na fi yem, dina ko bàyyi nànk-nànk. Mais instant bi mu ne ko suñu diggante na fi yem te moom defu ko dara te xamul affaire bi nu mu demee, bu boobaa dina posé question ndax kii nii nu mu fa demee nii ak nii, ndaxte kat xam na ni moom bis bu ñoom ñaar seen diggante bis bu continuer, Marie Thérèse mën na see ñàkk bakkanam, ndax doomam ji nga xam ne mooy Kaja, fit bu mu am ak bëgg bi mu bëgg papam, bëgg na ko bëgg boo xam ne yaakaar na ne kenn mënta nekk ak papam ku dul moom. Te bu boobaa su gisee Marie Thérèse di nekk ak papam, mën na ko see attaqué, def ko si jëf ju ñaaw ba mu ñàkk si bakkanam. Moo tax Mbaye Daago ne ko suñu diggante na.